Comme Pastef nag, boo doon wax ngir intérêt Sénégal, dañ lay diaboliser, parce que ñoom nañ accéder au pouvoir rek lañ doon wax. Nañ ñëw rek au pouvoir, luñ mën a xew ñoom nañ ñëw. C'est-à-dire que noonu la ñu wutee. Moo tax biñ egsee, problème yëpp ñëw nag dal leen. Ndax nag en 2025, en 2025, Fatima, man Sonko ba mu nee nañ régulariser Jakarta yi, la lam nañ dañ maa dóor yat, ndax xale yi dañ cee téyandi woon. Xam nga nit ki lañ dafa jàppandu woon ci dara di la xaar nga ñëw, parce que moom en 2023 la leen commencé neen bu leen dem. Maa ngi vidéo bi fii, mu ngi sol benn Lacoste bu xonq, toog ci gaal gi di leen waar naan leen bu leen dem, parce que yorin bu bon bii ñun ñi yor réew ñun bu ñëwee.
Sensibiliser la de du waar.
Non, dañuy jëlaat lépp delloo ko ci réew mi, yónnee ay oustaz, ku ci mel ne oustaz bi sant Seck te nekk si bi xodaan, moom moo ne woon xale yi.
Assane Seck.
Assane Seck moo ne woon booy yi bu ñëwee, même ñi liggéeyul dañuy am salaire. Moom war na ñëw lijjanti loolu ak booy yi nag.
Loolu li bi rek la amoon.
Waaw, xaaral rek, ñoom loolu la ñuy promesse yooyu.
Te jamonoy Xadafi.
Am nañ pétrole, am nañ gaz.
Te jamonoy Xadafi, mais ñi ngi doog a commencé exploitation peut-être lii, loolu suñuy sët ñoo koy fekkee.
Bàyyi ñuy wax peut-être.
Suñuy sët, non.
Demal.
Ñoom ñu ne woon suñu ñëwee.
Oui.
Or bi, gaz bi, zircon bi, phosphate bi, fer de Falémé, mais ak pétrole bi, yooyu yëpp dañ koy jël delloo ko ci askan wi. Askan bi toog di xaar. Booy yi sax temps boobu gaal yi wàññeeku woon nañ bi élection yi jubsee. Gaal yi dafa wàññeeku parce que booy yi ne nañ Sonko moom, quel que soit le résultat, dañ koy fal baa ñu taal réew mi. Booy dañoo yemaloon Sonko falu wala réew mi tàkk. Buñ joxe woon résultat Jomaay faluwul, booy dañ doon virilé dëkk bi. Yàlla dogal Sonko ñëw. Sama xam man Sonko may moo ko grâce. Ñu ne man da ngaa yàkkamti, c'est que c'est-à-dire que un mois dong lañ fi def, 2 mois dong lañ fi def, 3 mois dong lañ fi def, 4 mois kese, 5 mois kese, 6 mois kese. Léegi fu ñu toll, 10 weer dong lañ fi def. Fan la ñu mujjee ak ñu na 5 at dong lañ fi def, parce que sa suur Pastef dañuy am lay. Problème bi nag, xam nga lu ko def ampleur? Parce que Pastef toog nañ fi 10 weer, créé wuñu benn emploi. Abbas Fall nag bi mu signé lii def ko ndam, foog ne ndam la, fekk musiba naaru laay la. Ñu ne Abbas Fall décroché na 1000 emplois. Bañ ma ko waxee, dama ne leen 1000 esclaves. Far dem Kazu Rajab démb nekk na ñoom ruubee nañ journée bi yëpp démb ñëw naa 1000 esclaves la. Léegi nag communiqué bi jàll, Abbas créé na 1000 emplois, décroché na 1000 emplois. Sénégalais yi nag, fur et à mesure que ñuy dem, xam ne lii poson la. Parce que yéene ko 600 000 war ci ndékki, war ci añ, war ci reer, war ci yónnee sa xanaa weccet nga yónnee mère bay 30 000. War fa toog sa contrat jeex, ñu war la gurgur di la wër Espagne bi, di la dajale mel ne ay xar, di la dugal ci camion militaire yi, di la yóbbu aéroport, di la forcer nga ñibbi. Booy ndaw lañ bëgg de. Coow li mooy même bu doon 10 dërëm dañ naan nañ dem rek, buñ ne cëpp ku nekk wut foo jaar. Mais tey man xam nga lu may conseil espagnol yi, traduire li may wax jox leen ko, nañ dem ci camp yi, boo yi fa dugg jaar ci gaal yi, ñu jël fa yóbbu ci tool yi, ñu liggéeyal leen. Moo gën di encombrer seen dëkk ba. Boo yi bu ñu leen di yóbbu ñuy daw. Bay ba ngeen traduire li ma wax ci allemand kii nag jox ko espagnol yi. Nañu dem ci camp yi, ñaata gaal la fa dugg Espagne heure bi dañ ne siiw sax nit ñi génn, duñ dem ci camp yi.
Dégg nga espagnol.
Non, dinañ ko traduire, booy dañ ko traduire espagnol yi. Nañ dem ci camp yi, ci fi ñu dugal nit ñi, dem génne leen, waxtaan ak ñoom, yóbbu leen, ñu wottal leen seeni kii, ñu fay leen, ndax ñoom amuñu liggéey te ña nga fa. Parce que buñ ko jaaralee ci gouvernement bi, benn dina am weccet ci booy yi. Ay milliards et milliards nag la récolté ci casier judiciaire yi, ay milliards et milliards lay jël ci passeport yi, ay milliards et milliards la ci gagné. Ba pare xam nga El Malick Ndiaye la ma waxoon safoor yi, ñoom la ñuy def mooy muucu deretu askan bi. Lam ne woon yéen safoor yi da ngeen di muucu deret askan bi, ñoom ñooy ñëw di muucu pour jaaree ko ci programme espagnol yi. Espagne yi daal nañ dem jël ci camp yi, am na ñu fa ne ñu liggéeyal leen. Qatar nag comme ñoom ay intellectuel lañ soxla, nañ ko teeral leeral booy yi. Man gis naa ay jaaykatu ngooñ ak sàmmkatu xarak, ñëpp nga dajaloo, kenn amu ci sax certificat. Ñu ne ñoom dañoo bëgg a dem Qatar. Loolu yow benn da nga déposé, da nga wut passeport, ñàkk sa xaalis lépp te doo dem parce que duñ la jël.
Kon nañu leeralal.
Nañ leen duñ leen jël. Espagnol yi nañu arrêté mbir mi, dem jël ci camp yi, dem wattul seeni tool. Suñ paree comme ña nga fa xas nañ dugg, ñu lijjanti ña fa ne, mais dugalaat ñeneen ñu rëccaat dugg ci dëkk ba day encombré.
Gars yi nar nañ am problème. Gis nga Trump moo ngi dàq booy fële.
Si si.
Bañ a dàq te dama ne Pastef fi sabilillah nañ delloo réew mi balaa gën a trop tard. Nañ waxante dëgg nag Omar, fi raam chaque jour que ngay chaque jour ngay xëy di ñàkk gën a sa yaakaar gën a tas. Chaque jour boo xëyee rek yaakaar day gën a tas. Dem nañ sax ba Am nañ problème ñoom sax pour demati ci plateau
Gisoo ni ma bejjaaw. Xalaat ba bejjaaw.
Sa bejjaaw yi yàgg na si yow, arrêté.
Xaaral.
Damaa xalaat ba bejjaaw jamono.
Mooy yow arrêté nag.
Problème rek.
Yow gisagu ba jaawagoo xoolal, dem nañ ba ñoom sax am nañ problème pour dem ci plateau yi défendre projet bi ñu doon wax. Léegi seeni plateau yi bopp lañ créé, ñoom rek ñoo fay nekk.
Ñoom rek ñoo fay nekk di nelawal booy yi, di leen nelawloo, di leen nelawloo. Waaye maa ngi leen di alerter, ñoom ñi nga xam ne ñi ngi nelawloo xale yi, bis bu affaire bi naan tell di éclater, ñoom ñoo ci ëpp problème. Nit dina bëgg a génn ci mbedd mi. Xam bu njëkk man maa doon am problème mu dox ci mbedd mi. Mais dina dem ci kanam tuuti, ñoom ñooñu ñooy am problème mu dox ci mbedd bi, parce que xale yi dinañ xam ne ñi ay malfaiteurs lañ, dañoo complot nguur gi, di dox ci suñu bopp, di gagner ci ñun xaalis, di dund, di ñu dundee, di dundee suñu deret. Ça commence par Walfadjri rek sans limite. Maa ngi leen di alerter nag, sama wax jàlli muus na. Bis dina ñëw, li Walfadjri laay liggéeyi rek dina la jaral nëbbatu.